Jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu dikk ak yéen ci xabaar yi. Li ci gën a fës, mbirum Madiambal Diagne, cour d'appel bu Versailles, extradition partielle la wax, maanaam ci éléments yi ñu ko jox am na yu mu ci nangu. Avocat yu patron groupe Avenir Communication ne daañu def pourvoi en cassation. Lu ñeel supporter sénégalais yi ñu tëj kaso fële ca Maroc nag, délai bi ñu mayoon avocat yi ngir ñu def recours tey lay jeex, waaye ba tey defuñu benn appel. Tax nag ñu njort ne dañoo bëgg a bàyyi diplomatie bi mu def liggéeyam. Njàng meek njàngale mi, cinquième plan d'action bu G7, syndicat yi tey la ci talaata gi la ñu xëyee ab toogaanub ñaxtu ci IA yi nekk ci réew mi yëpp. Ca Ndar la responsable nationaux yi nekkoon. Nee nañu nag dagg gi ñu dagg seen salaire teewulee na wéyal xeex bi. Semaine bii di ñëw daañu tàmbali seen sixième plan d'action. Contrôle technique bi jëm ci oto yi ñu duppee Cheikhou Charifu tey la tàmbali. Càkkuteefu autorité yi la ngir ne dañuy bëgg a xeex accident yi. Singili googu ñu singili Cheikhou Charif yi nekk métti na lool. Syndicat des transports routiers déposé na sax ab préavis de grève. Biti réew daañu ci ànd ak Mohamed Ali Mouba, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéen kaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu ñu noppee jébbal kàddu gi Nafissatou Sylla, mu dëgtal leen xibaar yi ñu jagleel weeru koor gi, journal du Ramadan.
Barthélémy Ngom.
Asalaamaaleykum, Abdoulaye Diop ma ne ci machine bi. Xabaar yi dañu koy tàmbalee mbiru Madiambal Diagne, ndax xam ngeen ne cour d'appel bu Versailles daal dina joxe délibéréem tey. Extradition partielle la wax, maanaam daal ci élément yi ñu ko joxoon mu warte sëgg, am na yu mu ci nangu. Loolu nag avocat yi dàq nañ ko ne dañu def pourvoi en cassation. Ñu àndi ceeg Fama Dione.
Ci ab communiqué, cour d'appel bu Versailles wax na lu tax mu joxe dogal gile tey 3 fan ci weeru mars. Atekat bi li mu njëkk a def mooy tànn benn wàll ci la ñuy toppee Madiambal Diagne. Yeneen yi nee na da ko jugé irrecevable. Maître Vincent Brengarth, muy avocat Madiambal Diagne, nee na dogal gile àndu ci te daañu def ab pourvoi en cassation.
Nous n'avons pas été entièrement suivis.
Man lu ma jàpp mooy que daanaka juge yi topp ñu carrément. Am na loo xamante ni d'accord nañ ak ñun, am na loo xamante ni nee nañ d'accord uñ ci. Moo tax kon ñu jël décision boobule. Waaye nag ñun dañuy dem cassation, daanaka dañuy pourvoi en cassation, dem ci juridiction bu ëpp boobu, daanaka Cour suprême. Su ko defee ñu xool ñoom naka la ñuy apprécier décision bi ñu joxe tey. Dañuy dem jusqu'au bout ndaxte jàpp nañ ni ñu ñoo nekk ci dëgg. Maa ngi koy waxaat ni mun naa jàpp ni nag daanaka demi victoire la, waaye nag bëggoon nañ lu ëpp lii. Ñu ngi xaarandi justice kon lan lay wax ci décision bi ñu jot a jox tey jii.
On attendait plus de la part de la chambre d'instruction.
Nday mbili gi Madiambal Diagne nee na dogal gi mësu koo dégg. Nee na nag beneen xeex lay tàmbali ci wàllub yoon.
Te dañu jàppoon ni que extradition dañ naan d'accord naa wala d'accorduma, waaye mënoo koo xaaj ci digg bi. Xëy na état ak état la, am na xëy na nu gouvernement Sénégal taxawoon, xëy na France xëy na am na nu mu leen bëgg a xëy na sagale ba tax génn ni tipp ci digg bi àgguñu fa. Waaye nag daal li wér te wóor moo di njaw des na xam bi extradition dañ naan d'accord naa ñu extradé wala d'accorduñu, waaye nag dañ koy xaaj ci digg bi partiellement. Kon kooku nu ñuy taxawee kenn xamagu ko.
Madiambal Diagne, coow li ko topp yépp mi ngi jógee ci ab procédure bu jógee ci rapport cellule nationale traitement des informations financières, muy CENTIF. Kër gile mooy xeex wàllum blanchiment de capitaux. Nee na nag jottu nañu ni dafa def wàllum ger, àndandoo def naka sudul noonu, blanchiment de capitaux di koppar yoo xamante ni ñëpp a ko bokk.
El Amad Thiam moom xam-xamam màcc ci wàllu yoon nee na mbirum extradition Madiambal Diagne moom du tey lay jeex, ndaxte procédure administrative bi bu jeexee day des beneen procédure, mu di procédure judiciaire bi. Ñu teewlu ay kàddoom ci jokkoo beeg Alaaji Njoogu Jéen.
Extradition partielle mooy c'est-à-dire bu ñu koy toppee te juróomi infraction, état français tey cour d'appel bu Versailles nee na man juróom ngeen ma doon laaj, juróomi infraction ngeen doon toppee Moussa Madiambal Diagne, ñaari d'accord naa ca pour ñu jëlloo ko si ko réewam, mais ñett d'accord ma si. Ci misaal mun naa ko misaal noonu, maanaam d'accord ci topp yëpp, ci biir topp yi juróomi topp yi ngoon topp, man ci misaal ma ne na ñaari France d'accord na ca, ñettee d'accord na ci, misaal kese la. Léegi nag boobaa Madiambal Diagne moom it am na droit, yoon may na ko aussi, xam nga dans procédure pénale, du procédure pénale mais ay pourvoi ak ay défense ak ay appel. Madiambal Diagne nag yoon may na ko tey bu ci décision bi, arrêt bi cour d'appel Versailles tontu ko tey, nga xam ne Sénégal mën nañu jàpp ne fii ñu toll nii Sénégal moo gagné gum, Sénégal mu amagum na ak 70 % ou 80 % son extradition. Léegi nag mu des nag, léegi nag Madiambal Diagne yoon may na ko gannaaw bu ñu ko jébbalee, ba ko cour bi jébbalee bataaxal boobu, notifié ko, am na 5 fan pour def ce qu'on appelle pourvoi en cassation devant la cour de cassation française. 5 fan la am. Léegi nag am na ñu ne c'est suspensif ou c'est pas suspensif, mais c'est selon, mais sur le principe mën nañu jàpp ne effet yi c'est suspensif. Mais dans ce cas de figure là, cour bi am na délai bu diir pour wax ndax Madiambal Diagne dañ ko delloosi wala dañ ko delloosi. Waaye nag cour de cassation moom du xool ndax fee yi. Li muy xool mooy est-ce que la cour d'appel de Versailles respecté na procédure bi, est-ce que cour d'appel bu Versailles respecté na droit de fond bi. Loolu lay xool. Su nekkee respecté na ko, mun na valider décision bi, comme aussi mun na ko bañ a valider. Su boobaa aussi bu ko valider aussi, su boobaa aussi mën nañu jàpp ne Sénégal ba léegi état du Sénégal moo gagné. Comme su boobaa nag dafay bu volet judiciaire bi pare, dañuy dem ce qu'on appelle sur le volet administratif.
Mu ngoog kàddu yi El Ama Thiam, xam-xamam màcc ci wàllum yoon. Lu ñeel supporter sénégalais yi ñu tëj kaso fële ca Maroc nag, délai bi ñu mayoon avocat yi 10 jours ngir rek ñu def recours tey ji lay jeex, waaye ba tey defuñu benn appel. Tax ñu bëri njort ne dañ bëgg a bàyyi diplomatie mu def liggéeyam. Ñu ànd ak Ana Rocha.
Ëpp na léegi tuuti 10 fan gannaaw bi tribunal de grande instance bu Rabat joxe dogalam ci mbir mi. App bi nga xam ne moom la ñu amoon ngir def appel ci dogal boobule tey jii lay jeex. Te bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi ñu taataan, amul mbébétu déposer ab recours ndax day tax mu gën a yéexal grâce bi nga xam ne moom la ñuy séntu. Mu ne day tey ci grâce royale boobee nga xam ne mooy sañ-sañu buuruk Maroc Mohamed VI, ci moom dong la ñu mën a sukkandiku ngir am yaakaar 10 supporters sénégalais ak juróom-ñett yi ñu teg loxo ca Maroc gannaaw final ba ñu feexal leen ni mu gën a gaawee. Ba fu ñu toll nii, amul benn ci ñaari pàcc yi nga xamante ne def na appel, du avocat de la défense, du procureur du roi. Sénégal kon léegi ci tànk yooyu lay dox, indi dal ak jàmm. Ci xibaar sax yi ñu taataan ba tey, am na ay waxtaan yoo xam ne jib na ngir ñu mën a daal di door lii di procédure bi. Xibaar boo xam ne njiital commission juridique bu comité des supporters bu ASC Lebougui di ñu ko dëggal. Bind nañ demande de grâce depuis le 20 février, waaye laata ñu koy déposé faw ñu xaar certificat de non appel buy wane ni dogal bi jógee ci tribunal de grande instance de Rabat kenn mënu ci dellu ginnaaw, lu ñuy wax décision de justice définitive. Ñu fàttali leen ni 19 fan ci weeru février gi ñu génn la ñu condamné 10 supporters sénégalais ak juróom-ñett yi ñu tegoon loxo ca final Coupe d'Afrique bi doon dox diggante Maroc ak Sénégal. Supporters yooyu le ñu teg leen ay daan diggante 3 weer jàpp benn atu kaso yoo xam ne dañ ko war a tëdd, ñu tumbal leen hooliganisme, maanaam fitna ci biir stade.
Ana Rocha, jërëjëf. 9 simili moo bootu ci benn waxtu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xabaar yi dañ koy wéyal, wax ci contrôle technique bi jëm ci oto yi ñu duppee Cheikhou Charifou. Tey la ñu ko tàmbali, fas ko yéene nag wéyal ba 3 fan ci weeru mai. Ministre gi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ci suuf si, ministre des Transports Yankhoba Diémé, tey ci suba ma nga woon ca contrôle technique bu Hann. Moom nee na bu délai bi weesoo du ñu may kenn dérogation. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pape Ibrahima Ndiaye.
Auto minicar yi nga xam ne moo am 12 à 19 places, ñu woo leen fii ginnaaw bu ñu constaté ni seetlu ne accident yi dafa xaw a lëmbee réew mi, te accident yu bëri yi ngay jël daa nekk oto yi nga xam ne moom la ñu ciblé moo koy faral di def, te anam yu mu gën a ñaawee am perte humaine yu jéggi dayo. Moo am lu ñu constaté. Waaye état, comme ni ma ko waxoon keroog, buy jël ndogal da koy teg ci yoon, ndax état yoon bu ko wàccee moom daa nekk désordre lay créer. Moo tax ñu woo oto yooyu pour def lu ñuy wax vérification approfondie. Ma fàttali ne auto transport en commun dafay jaar service de visite technique, dafay def visite technique am tous les 6 mois. Bu ñu wooteewloon ci appel spécial bi, mënoon nañ ko def ci visite technique oto bu ne, mais wàllum sécurité du lu ñuy xaar. Moo tax ñu ne ci 2 weer yi ñëw, comme tàmbalee ko tey mu jeexee le 3 mai prochain, dañuy rappeler oto yooyu fii, def visite technique approfondie. Oto bu nekk ci norme yi, ñu tàppal ko ab logo, ab hologramme, defaraat vi carte de visite am, carte grise am, defar ko bépp mandarga bi nga xam ne bu alkaati taxawee ci yoon amaana mu facilité ko sax, ndax da koy seen mu xamee ne bii jaar na ci fii. Oto bi fi ñëw, waxuma nag ku fi ñëwut, oto bu fi ñëw mu am loo xam ne méngoowut ak li nga war a defar, maanaam da ngaa yokk chaise ci ginnaaw te boobu place moom lañ jégloon bagage yi, nga def porte bagage te amuloo woon droit def porte bagage. Boo amee droit def porte bagage di bindu ci carte, amul problème. Loolu nag ñu dolli ko ak li nga xam ne mooy rubrique classique lañ fi daan def ci visite technique. Loolu lii dafay ñëw dolleeku ci ñu def visite technique approfondie.
Yankhoba Diémé, ministre des Transports. Transport, syndicat transporteur routier nag, ñoom ne ñu daal singili gi ñu singili Cheikhou Charif yi la ñu mënu nangu, xamuñu lu ko waral. Métit lu nañu ko lu lool, bokk na ci seeni revendication tax ñu déposé ab préavis de grève.
Pierre Mbakhane Gomis bokk ci cadre unitaire des syndicats des transports routiers Sénégal, ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Lu mel nii ñuy waaj nii muy grève, mel nii mosoon nañu ko waajal en 2005. Magu président Ablaye Wade, yal na ko Yàlla xaare àjjana, am fulla ak fayda, sol dàllam dem ko ci président. Président Ablaye Wade day yëg ñun syndicat si jamono boobu en 2005. Waaye li xew mooy jafe-jafe transport ci tënk. Waaye xam nga ku dee dégg sa rajo fan yi ñu ministre bi nee na ci 3 fan weeru mars bëgg na fépp fu minicar nekk si Sénégal, surtout yaas ñëw centre technique bu Dakar. Loolu nag doon na lu jaaxal, lu musul am, parce que dañoo jàpp ne état mu la ñu teg, état am ay région, am ay département. Bu fekkee nag ne région, ci région ba dañu faa loger benn direction des transports terrestres, ña dëkk sa région ba war a faa dem pour mën faa amee seen i kayit pour seen i oto, ci permis, ci mutation, visite technique. Ragal naa ne loolu la fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fekk ak gouvernement. Kon jàpp naa bu ñëwee tey ba ministre des transports ne dañuy jële oto yëpp ñu jóge ci région yi ñëw fekk ci région de Dakar, loolu ñun ñu ngi bëgg a jaaxal, ñu ngi bëgg a tiit, ndax doy doon loo xamante ni bii lu mën a xam bopp ba genn ba. Ci loolu nag la ñuy ñaax président de la République, premier ministre, ministre des transports, pour ñu xoolaat loolu. Li ñuy wax mooy président na jël responsabilité par rapport ak lii nga xam ne moom moo signalé wu bëgg a xew. Duñ ci ànd parce que du dëgg, ñu ànd ci lu dëgg. Yàgg naa wax gouvernement bu Sénégal ni nañu créer ay centre de formation technique et professionnelle, créer cadre de concertation permanent, ñuy organiser ay séminaires périodiquement et de façon décentralisée. Bu ko defee ñu ngi demander président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, le ministre Yankhoba Diémé, ministre des transports, que mu ubbeeku, ubbi buntam, ubbi waxtaan, wooñu duñu ay noonam.
Wax ci wàllum njàng meek njàngale bi, gannaaw ba ñu jógee ci secteur transport, juróomeeli plan d'action bu G7, syndicat yi tey ci talaata gi la ñu doon amal toogaanub ñaxtu ci inspection d'académie yi nekk ci réew mi yëpp. Ca Ndar la responsable syndicaux, responsable nationaux yi nekkoon. Nee nañu nag dagg gi ñu dagg seen salaire daal teewu leen wéyal xeex bi. Li koy firndeel mooy semaine bii ñu jëm rek daañu tàmbali seen juróom-benneeli plan d'action. El Hadj Malick Youm mooy secrétaire général national bu SAEMS, bokk ci G7, ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Bu nu jëlee li nga xam ne mooy discours bi, ñu jël tamit li nga xam ne mooy caxat-caxate bi ñu caxat-caxatee suñu salaire yi, ñu ne loolu yëngaluñu diitu, intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy ñu fàttali leen ne tey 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 ba ñu ko jëlee depuis indépendance ba tey, amul kenn ku mës a taxaw ne da ngay défier jàngalekat yi ba am ci ndam. Léegi nag loolu moom moo waral que dañuy wax ne combat bi combat la pour dignité, combat la pour tamit wane ne l'école bi mooy cëslaayu Sénégal. Du ñu nangu ku ko saboté, du ñu nangu ku ko dellu gannaaw. Et kon tey ñoom autorités yi bu yaboo ñu xam ne ñun de duñu dellu gannaaw. Combat bi suñu combat la, parce que jàpp nañ nag ne dafa jot que nit ñi wekk jàngalekat yi, nit ñi teg leen seen place, parce que amul kenn laa wax li ko daggee président ba ci suuf ku jaarul si loxo jàngalekat, amul kuy liggéey liggéey bu gën a am solo jàngalekatu Sénégal. Kon jàngalekat yëpp nañu ñëw ñu doon wennu say.
Mu ngoog ca Mbàkke moom, gannaaw bañ jàngalekat yi taxawee lim seeni ñaxtu yëpp, ne ñu ci dagg gi ñu dagg seen salaire daal daañu saisir Organisation internationale du travail. Malick Mbaye yore kenn ci ñi yore seen kaddu ci micro Pape Mbaye Diaw.
Syndicat yëpp, responsable syndicaux yëpp ci département bi ñoo ko ñëw woote ko fii ci buntu IEF. Amuñu ci lenn luñ ciy xaar lu dul amener le gouvernement nu mu gën a gaawee mu toog ak jàngalekat yi, ubbi ay waxtaan, mais am volonté ba bu waxtaan amee mu jël ay dogal yu forte yoo xam ni dana tax climat bi apaisé wu, jàngalekat yi dellu ci classe yi. Parce que mënuñu nangu fii ci Sénégal jàngalekat depuis 10 at wala 20 at muy xaar ay këyitam, te yoon ni ko 2 at yu ne war ngaa mën a avancer, yoon ni ko saa yoo defee examen bañ jox la sa diplôme war naa am yokkute gu nekk ci yow, mu koy xaar. Mooy lenteur administrative ci côté yépp nag, muy intégration, muy validation, muy ci rappel yi. Rappel yooyu may wax, sàcc ku métti moo ci nekk, parce que dañuy jël suñu rappel di ko surimposé, di ko dagg-dagg boo xam ni tey jii Yàlla atte nañu ak ñoom, parce que ñoom dañu ni ko jàngalewul doo am salaire. Nangu nañ naam, mais ñoom it jël nañ suñu xaalis boo xam ne ni kenn du leen ko baal. Te incha Allah ñi ngi dajale bulletin yi xam ne képp ko xam ne jàngalekat nga mas nañ la yoro benn dërëm, danañ dajale këyit yooyu, porte plainte, mais yóbbu ko au niveau de l'OIT pour ñu delloo ñu suñ dërëm boobu. Benn dërëm dootu leen ko baal. Loolu na ko gouvernement du Sénégal xam. Question bu bees amul ci li ñuy revendiquer, naka askan wi xam. Gouvernement bu ñëw def nga ci ay effort, mais ñi amuñu volonté pour def ci benn effort. Danañ leen nag amane ñu def ci ay effort.
Parce que nag kenn duñu intimider.
Mu ngoog, niñ ko defee ca Ndar ak it ca Mbàkke, noonee lañ ko defee fii ci Caaroy. Jàngalekat yi mobilisé wu ci bu baax a baax, interpellé autorités yi ne semaine bi ñuy dëgmal daañu doxal seen sixième plan d'action, muy neex di naqadi. Ibrahima Kane, secrétaire général sous section syndicale académie bu Caaroy, ay kàddoom ci micro Aminata Ba.
Premier ministre, kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko di menacer nit ñi, di diaboliser enseignants yi, te loolu ñu jàpp ni waru ko, du cëram. Ci fi ñu toll nii, li ëpp solo mooy li nga xamante ni passif mooy dafa am ay accord yoo xam ne ni xaatim nañ ko ak nguur gi depuis des années, ñu jëfe loolu, ñu matérialiser. Dégg nañ nag ci waxam mu ne dafa am li ñuy wax ay questions émergentes, mooy yuy soog a xew, comme si daal à chaque fois bu góor ñëwee rek ñun dañuy jóg rek jógu kii. Et loolu nag muy loo xamante ni aussi naqarlu nañ ko, ndax liñ fi wax yëpp amul dara lu bees. Li ëpp solo mooy les lenteurs administratives nañ ko régler définitivement, ndax foofu la ñu toll jamono jii ñu toll en 2026. Mënatuñoo comprendre enseignants yi di daw ci ay ginnaaw këyit pendant des années et des années. Ñëwee nag nga ne ngay jiite dëkk, nga ne dëkk bi amul xaalis, nit ñi nañu toog, nañ serrer la ceinture wala bu kenn laaj dara, ba pare yow nga bëgg a toog ci donkaasi gi di chaque jour ñi ñuy wan nit ñi ni ñoom ñu ngi dund ci opulence. Loolu lu ñuy naqarlu la. Waaw, nguur gi li mu war a xam mooy que ñun dañoo pare. Li ñuy wax naa ne ay dagg salaire, di jéem a xoqatal nit ñi, di jéem a tiital nit ñi, ñoom nañu xam ni loolu tiitaluñ ñu. Rendre nañ compte ni nguur gi day li mu joxe ci signaux du signaux yu baax. Journée école morte, waaye bii di ñëw xam naa ne moom grève bi dina saf sap, ndax tamit nguur gi moo ñu woo ci loolu. Donc ñun tamit pare nañ pour assumer toutes les responsabilités vis-à-vis de ça.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Gannaaw ba 17 simili bootoo ci benn waxtu, mbokk yi, xuus ci xibaar yi jëm ci zone des Niayes. Mot d'ordre bi nga xamante ni moom la maraîchers yi joxe mooy ne alxames ak jàmm dañuy dëkk fii ci Ndakaaru, yëpp lu ñu béy yëpp ci ay camion, bu ñu dikkee tuur ko ci yëpp ci kanamu ministère du Commerce. Ñu ne nag loolee dañ ko bëgg a def ngir ñaawlu doxalinu autorités yi nga xamante ni dafa mel ni ku may loxo agro business yi, tax ñu indi pompiteer bi ci biti réew yëpp, joor ko ci marché bi, tax ba mënatuñu jaay la ñu béy. Ñoom nag nee ñu mboolem réunion boo xam ne Agence de régulation des marchés woote na ko, duñ ca teg seen tànk. Cheikh Anta Diop.
Lu ëpp tuuru baykatu pombiteer yi nekk fii ci zone des Niayes daje woon nañu fii ci Noto. Nee nañu naqar ji ñu nekkee metti na ba tax ne jël nañu décision, waxtaan nañ seen biir ba pombiteer bi nar a yàqu seen loxo dinañ ko yeb ci ay oto yóbbu ko Ndakaaru, becc ko ci tali bi. Modou Fall Ndiaye mooy coordonnateur cadre de concertation des maraîchers du Sénégal.
Moo nu tax a booloo fii nu koy def tey fii ci Noto. Woo na bépp baykat bu nekk ci zone des Niayes bi ci li nga xamante ni moom la ñu fas yéenee def Ndakaaru ba Ndar. Nag responsable yaa ngi nii, am na ñoo xamante ni bii ñoom ñëpp seeni kàddu joxe nañ ko, parce que nag koo ne du ma la topp fa ngeen jëm dafa soriwul. Naqar wi ñu gën a am nag, premier ministre lañ ci yaakaar fi mu ne ak borom réew mi, waaye yaakaaruñu ci ARM, yaakaaruñu ci keneen koo xamante ni bii mooy taxaw dina ko fajal.
Wax nañu sax ne li leen gën a metti bokk na ci concurrence bi ñu leen di concurrence ci marché bi.
Li ñuy bay mënatuñ koo jaay, mu ngi yàqu ci suñuy loxo. Saaku pomme de terre fi mu nekk nii am na ñuy jaay 1000. Démb am na ñu ma woo fële ca Potou ni ma indi nañ fi pomme de terre boo xamante ni bi seen deuxième qualité la. Boo amee 500 am, boo amee 3000 am. Noonu lañ duggee ci marché yi indi seen deuxième qualité, parce que dañuy xeex ak noonu nag, te xeex boobu ñuy xeex ak baykat yu ndaw yi moom la état bu Sénégal war a xam. Bu ci taxawul, catastrophe mooy mujj am ci réew mi.
Baykatu dër yi nekk fii ci zone des Niayes jël nañu dogalit ne dootuñu waxtaaniti ak waa ARM ndéem jëwriñ ji yor wàllu njënd ak njaay toogul waxtaan ak ñoom.
ARM li fii sensé wuñ ci doxin wi ni doxe, amatuñoo ak ñoom benn jataay bun mën a bokk ak ñoom.
Baykatu zone des Niayes nee na ñi ngi ci ay jafe-jafe, di sàkku ci nguur gi mu daje ak kuréelu baykat yi, waxtaan ak ñoom ngir ñu gindiku indi saafara ci mbir mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Mohamed Ali Mouba, nu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam Barthélémy, nuyu la, ñaanal la jàmm, nuyu ñëpp.
Dañ koy tàmbaleek guerre ba ca Moyen-Orient. Tey la ñeenteel bi fan ay soox di fa jib.
Waaw, Israël mi ngi continuer di sox ay fetel foofule ak ay explosion yoo xamante ni mi ngi koy def, bombarder Téhéran mi nekk ci Iran, naka noonu itam Beyrouth ci Liban. Washington, daanaka États-Unis kon ñaax na ressortissant Amérique ñu Jógee ci zone Moyen-Orient bi nu mu gën a gaawee, ndaxte gis na ni guerre bi mi ngi law foofule. Question bi mooy ndax guerre bi nu muy intensifié ni ci sous-région bi, fan la jëmee kon adduna bi? Israël ak États-Unis, ndax dañuy mën a daanal comme régime bu Téhéran mollah yi? Ndax dina mën a redessiner itam Moyen-Orient bu bees? Réponse bi nag, professeur Babacar Samb moo koy joxe, enseignant chercheur département d'arabe, université bu Dakar, spécialiste Moyen-Orient.
Xëy na bett nañu waa Iran, te xamoon nañu itam songa bi dana am, ndax bateau yi ñëw, bateau de guerre ak yépp ci golfe beeg ak porte-avions, loolu kenn mënu ko déployer ba pare te doo def guerre. Waaye nag naka lay taxawee ëllëg, loolu moom yaakaar naa ne mu ngi dépendre ci li nga xam ne mooy évolution guerre bi, ndax tey jii attaqué nañu présidence de la République, attaqué nañu conseil de sécurité bu Iran, et Iran tam attaqué na sax dëkk Jérusalem, attaqué itam fa nga xam ne fa la Netanyahu même dëkk. Ndax dañuy arrêté avec intervention de l'ONU et d'autres pour négocier? Ndax sur le plan économique, bu ñu fekkee ne fi ñuy wax Dermuz, maanaam bateau jaaratu fa, détroit de Dermuz, bu boobaa pétrole bi dana yokku. Yokku na sax. Bourse yi nga xam ne mooy bourse occidentale yëpp daanu nañu tey, parce que yu bare bare bari ci yokkukaayu pétrole bi yaakaar ne dana am, loolu moo ko waral. Man yaakaar naa ne régime bi dana daanu, gow ma ne mu gaaw a daanu. Xam nga li tax du gaaw a daanu moo di de Iran dafa nekk di pays boo xam ne depuis 1979 dafa am révolution islamique, te ki nga xam ne moom la ñu boom di al Murshid al Akbar, maanaam di guide suprême, di Khamenei, 47 ans ngi ni mu nekk ci boppu nguur bi.
Ma ngoog Mohamed, gannaaw ba ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci leneen, mu di Nations Unies, mbootaayu xeet yi, ak succession Antonio Guterres bi nga xamante ni am na ay candidature yuy tàmbali signalé wu. Ñett lañu, Macky Sall bokk na ca.
Waaw, mandat actuel secrétaire général de l'ONU kon dina jeex le 31 décembre bi di ñëw. Moo tax kon ñu bëri ñu ngi déclarer seen candidature. Président Macky Sall bokk na ci, naka noonu itam Michelle Bachelet, Rebecca Grynspan ak Amina Mohamed. Ñoom ñëpp kon daanaka ku nekk bëgg na wutu kii di Antonio Guterres. Pour kon candidature président Macky Sall, chance yi mu am ci wàllu woowule, jot nañ ko laaj professeur Ousmane Sène, directeur du WARC, spécialiste des relations internationales.
Su fekkee ne jàll na, kon dans ces conditions Afrique am ñaareelu Kofi Annan. Afrique am ñaareelu Kofi Annan, parce que Kofi Annan ghanéen bi, bi mu nekkee Nations Unies, liggéey na fa liggéey bu sell, liggéey na fa liggéey bu rafet. Bi mu génnee, ñëpp dañ ko respecté, respecté Afrique. Te loolu doomu Sénégal mu ne daf ci dafay jéem pour dem pour amaat même kii bi, même poste bi, loolu dañ koy rafetlu. Et puis am ci nag njort bu rafet, d'autant plus que quand même balaa muy dem, ñun ñëpp gis nañ ne président Macky Sall amoon na carnet d'adresse boo xam ne bii carnet d'adresse bu important la. Temps balaa muy dem, amul benn njiit ci àddina si koo xam ne kii président Macky Sall ne la bëgg a gis te du la gis. Je crois que loolu quand même ñun ñëpp teg nañ suñ bët. Donc loolu su amee, ndamu Sénégal lay doon. Am dañ ko soxla, mais seetal bi ñu gagné coupe d'Afrique, CAN bi, li mu ñu indil. Mais am na sax ñoo xam ne dañ frustré bi nga xam ne ba léegi ñu ngi garder suñuy ndaw, suñuy doom. Donc loolu loo xam ne lii la au niveau international, day yëkkati baatu Sénégal, yëkkati drapeau Sénégal, yëkkati hymne Sénégal, yëkkati daraja Sénégal. Dëgg-dëgg ñu wax leen, au niveau international, jëwu Sénégal jëw bu rafet a rafet a rafet la. Te nag bon, candidature président Macky Sall mun ci contribuer, mais kon à partir de ce moment, sur le plan politique, nañ jéem a bàyyi de côté li nga xam ne juboowuñ pour seet ne lii Afrique lay jëmal kanam, Sénégal aussi lay jëmal kanam. Macky Sall su fekkoon ne fal nañ ko foofu, demu fa pour yàq, kenn yaakaarul noonu, xanaa dem kay pour defar.
Professeur Ousmane Sène, am xam-xam ci wàllu civilisation américaine, am xam-xam itam ci relation kon internationale. Ñu jeexal ak Guinée. Njiitu réew ma temps yëpp kon nekku fa, kii di Mamadou Doumbia. Ñu bëri jàpp nañ ni daanaka dafa tawat. Ci wàllu woowulee nag, gouvernement bu Guinée àdduna ci, premier ministre bi wax na ci, nee na daanaka kii di Mamadou Doumbia, président Guinée, dara dalu ko. Njiitu réew Guinée daanaka dafa xaw a sonn, looloo tax kon mu génn réew mi depuis mi février, daanaka dem ci biti, dina fa reposer wu tuuti, dina si dellu si bala yàgg. Loolu la wax kon primature bu Guinée, loolu la wax kon premier ministre Amadou Wuri Ba, nekk premier ministre bu Guinée.
Jërëjëf Mohamed Ali Mouba.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Diagne Junior. Malal, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy.
Wàllu basketball la ñu koy tàmbale ak ki entraîné suñu gaynde yu jigéen ñi. Mu ngi sàkku nag ci joueurs yi ngir rek mu ngi sàkku ci joueurs yi ñu jàpp ci préparation tournoi qualification bu Coupe du monde.
Moom nag mooy Cheikh Sarr, entraîneur bu bees bi nu fal ngir mu doxal basketu jigéen ñi. Siiwal na tey liste ñi mu wóolu ngir waajal jongante yooyu jëm ci qualification Coupe du monde 2026 bi. Moom nag mu ni daal wóolu na 20 xale yu jigéen, 18 ya ay gone la yu mu wóolu, am ci ñoom yaakaar ne mën na leen a jël yóbbu ci Coupe du monde ba. Am na it yeneen ñaar ci gone yu nekk ci Sénégal di basket fii, da leen a wóolu ngir nu ñëw seet yëf yi naka lay doxee ci biir équipe nationale bu Sénégal. Mor Bassine jàngat na tànnee fupp Cheikh Sarr googe.
Pour man, liste boo xamante ni dafa inscrire ci continuité bi, parce que booy xool 12 yi demoon Afrobasket, gis nañ ci neuf yu ci bokk. Ciara moo ci bokkul, ma jigéen ak Bigué Sarr. Ba pare ñeneen ñi ñu woo yàgg nañoo ñëw. Tey soo jëlee Aminata Ndong, yàgg woon nañ ko ay présélection. Aminata Tall aussi ñëwoon na, dañ ko invité woon. Soxna Binta Lo moo ngi woon ci préparation bi, ba pare bokkoon na ci préparation bi tournoi préqualification bi août 2024, ak yeneen joueuse, Aminata Ly nga xamante ni ñëw na deux fois, ñu coupé ko bi permettre coach bi mu dégager 12 bi gën pour Sénégal pour mën a dem jongante ji ak Porto Rico, Italie, Espagne, Nouvelle-Zélande ak États-Unis. Parce que si groupe boobu ñetti ticket moo fa disponible, vu que États-Unis qualifié na ba pare, donc war nañoo mën a am chance gagner sur les cinq matchs, ñu gagner ci deux pour mën a qualifier. Bon, yaakaar naa ne Sénégal daal dina am équipe boo xamante ni ëllëg ñu assurer relève bi, parce que gis nañ ay xale yu ndaw ci biir, te loolu c'est très très important. Mame Khoudia, c'est la première fois muy ñëw présélection, parce que yàgg nañ ko gis muy jouer ak ASPO déjà, dem Duc. Aujourd'hui mu ñëw ville de Dakar, moo ngi def saison bu mucc ayib. Déjà rek gis nañ performance yi mu def ci Women Basketball Africa League bi amoon na Égypte. Donc mën nañoo ne c'est la relève assurée, parce que taayam pratiquement joueuse bi de plus de 2 mètres, aujourd'hui dañ koy soxla si compétition de haut niveau.
Mu ngoog Malal, gannaaw basket bi, ñu wax ci football ak Coupe du monde bi ñuy waajal ci at mile, fas ko yéene tàmbali weeru juin, c'est ça?
Weeru juin.
Waaw, ANPS di kuréel gi ëmb journaliste taskat ji yëngu ci wàllum tasum xibaar, ñoom daal dinañu siiwal seen plan couverture.
Loola tey ci suba lañu daje ak taskatu xabaar yëpp ngir fësal lanu naal ngir jëmbat loole ak itam organiser dem bi ak dikk bi ngir lépp mën a yemb ci taskatu xabaar Sénégal yi war a teewee woowee coupe du monde. Ka jiite mbootaayu taskatu xabaar yooya di Abdoulaye Thiam, doomi Cempeng ji, yëkkati nay kaddu ci micro Soda Thiam.
FIFA jox na Sénégal 45 codes pour accréditation, 45. Ci 45 yi nag dafa am 35 yoo xam ne waa presse écrite, mooy ñi nga xam ne dañuy bind, ñoom ñoo moom 35 yi. 10 yi ci tegu mooy photographie, ñoom ñoo ko moom. Terewul nag FIFA ubbil na buntu boo xam ne ñi nga xam ne dañu nekk ci rajo ak ñi nekk ci télévision. Ci critères yi nga xam ne tëral nañ ko nag, nit ñi dañ xam ne d'abord 35 yi, journalistes yi, bindkat yi ñoo ko moom, boole ci ñi nga xam ne bindkat lañu waaye ay freelance lañu, bokkuñ ci benn organe de presse. Rax ci dolli aussi, FIFA daf ci dugal ñi ñoo xam ne dañ leen di woowee créateur de contenu. Su fekkente ne jël nañ suñ 35 yi ak 10 yëpp ñu jox ko journaliste sénégalais yi ba pare, mu am ñeneen ñoo xam ne dañuy laajte Te motul 35 yi, dépassé nañ ko. FIFA permettre nañu ñu bindaat ko, ñaanaat ko encore mu joxaat ñu yeneen code. Léegi nag journaliste bu bëgg am ci code yi nag, il faut que d'abord nga am lu ñuy woowee compte FIFA Hub. Il faut que sa patron de presse taxaw ne man su demee ñoo koy fayal billet d'avion, lu muy lekk, lu muy naan, léppam ñun ñoo ko koy jox. Mooy première lettre de garantie. Deuxième bii nag, ANPS dafa ne loolu sax doyul, dañ ñuy jox benn caution boo xam ne suñu eggee États-Unis ñu delloo la sa caution, muy 1 million 500 maximum. Donc il faut 5 millions 600. Loolu mooy añ bi, reer bi, ndekki bi ak li nga xam ne moom mooy hébergement. Te leneen li ma leen limal léegi ñëwul.
Waaw, mais loolu moom diisul.
Waaw, xam nga bu ñu waxee Coupe du monde ca réewu États-Unis, ca Canada ak ca Mexique, néeg ya foofa bokkut ak néegi 3000 yi ngi fi Ndakaaru. Foofa néeg yi bi gën a jàppandi.
Waaye caution 6 millions. 6
Déedéet, déedéet, caution 1 million 500. 5 millions 500 mooy li journaliste bi war a am ci xaalis ci poosam. Lu ko tàmbalee 11 ci weeru juin ba 29 ci weeru sulet.
Mooy app bi coupe bi di jeex.
mu mën a Mun a nekk ci Coupe du monde bi ci bu muy door ba ca njombaxtal ga, te benn rëq-rëq ci wàllu lekk ak naan ak dëkkuwaay du ko dal. Loolu mooy li jiitu. Li nag boo ko defee nag buuñaa ca gafagaam, bu yeggee mën na cay lijjanti ak accréditation bi fu mu jëndee ay ticket pour jël train yeeg ak dem bi ak dikk bi. Ndax xam nga États-Unis, bu nekkee mos ngaa dem foofu, xam nga ni.
Man kay mosuma fa dem.
Waaw, suñu ticket yi ñuy fay fii 30, foofu daanaka tukki ay ticket 10,000 ki 5000 lay doon. Ndax danoo tollawut ak ñoom.
Waaw.
Waaw, loolu moom Waaw, loolu la.
dëkk bi ci boppam a cher daal. Ay ca.
Waaw, ñu jeexalee ak wàllu football. Tey ci Espagne danañu amal demi-finale Coupe du Roi ci guddi. Nu ni Barcelone mooy daje ak Atlético de Madrid. Real Sociedad ëllëg moo dee joué ak waa Atlético de Bilbao. Ci Angleterre moom dinañu sumb 29e bi journée tey, ne Bournemouth ak Brentford dinañu jongante. Everton bu ñoom Gana ak Iliman dañoo joué ak waa Burnley. Leeds mooy dajante ak waa Sunderland. Wolverhampton ñoom danañu laale ak ñi di waa Liverpool. Barthélemy.
Sama équipe bi daa daanoo ti démb de, Real.
Waaw, démb nag moom xooluma yëf yi.
Getafe moo ko dóor 1 bal ci dara. Bii boo xam ne premier mi-temps la dugg, lijjanti nañ ba sonn te taxul ñu égaliser.
Dafa mel ne nag fañi da ngeen tàmm daanu.
Ah, mi ngi koy affaire yi jaaxal na ma. Barça daal rawaat nañu ne. Jërëjëf Malal Diagne Junior.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille ak Enema Sanders ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Candidature Macky Sall bay tege ca table ONU ngir bëgg a jiite Organisation des Nations Unies, moom la yéenekaay yi xëy di jaaba jonge ci seen xëtu njëkk. Vox Populi bind ne Macky Sall officiellement candidat. Évariste Ndayishimiye di président bu Burundi mi jiite jamono ji Union africaine moo porté dossier candidature bu Macky Sall ci turu Union africaine. Démb la ko waa Organisation des Nations Unies siiwal, démb la ñu ko dëggal. Député Abdou Mbow bokk ci APR di ko dëggal ci yéenekaay bi. Bougar Diouf, ginnaaw bi mu ko rafet lool, li mu gis ci doxalinu Union africaine mooy maturité institutionnelle. La yéenekaay ñu ci xëtu mu njëkk: Burundi porté na Macky Sall ne candidat ngir mu doon secrétaire général bu ONU. Journal Tribune moom it xëyee xibaar bi ci xëtam mu njëkk, mu di Macky Sall mi doon officiellement candidat ngir jiite kuréelu mbootaayu xeet yi. Union africaine mi ko jiital ci njiital président bu Burundi. Yéenekaay bi dellu si na ci ba dañu xamal ne Sénégal gi mu dëkk moom Macky Sall moom ñi ngi day naagal ci yëf yi. Point Actu nañu waa Union africaine tuuj nañu Macky Sall ngir mu jote ci siisub secrétaire général Organisation des Nations Unies. Mariama Dieng di député de la diaspora ni ñu ci yéenekaay bi loolee ñu def ñoom waa Union africaine defuñu ko ci suñu tur, ndax Macky Sall góom bi mu bàyyi Sénégal ba léegi wéragul. Source A di ñu wax ñaari yëf yoo xam ne Macky Sall faw da koy jéggi bu bëggee mën a jàll doon secrétaire général Nations Unies. Yéenekaay bi nañu obstacle yi bi ci njëkk mooy dégg nañu ñu bari ñuy wax ne li ñu bëgg mooy kii wuutu Antonio Guterres ca bopp ONU dëkk Amérique latine. Am ñeneen ñu ne li leen gënal mooy mu doon jigéen, te Macky Sall du ci benn. Waaye ak lu ci mën di xew, Source A mi ngi ñuy xamal ne lépp ngi aju ci États-Unis, Chine, Russie, Royaume-Uni ak France, ndax ñooy juróomi membre permanent yu Conseil de sécurité yu Organisation Nations Unies yi nga xam ne ñoo ca mën a wax. Direct News jël kàddu gi ngir dañu jàngatal li mën a jotale Macky Sall ci poste secrétaire général bu ONU ak li ko ko mën a xañ, maanaam ay force am ak i faiblesse am. Maire bu Ndiaganiao moom docteur Teneng Sène, waa pôle judiciaire financier convoqué nañu ko tey ci talaata ji. Tey ci talaata ji, président de la République Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Journal bi di ko méngale ak kuy daw di topp ñaari lëg te bëggul benn rëcc ko ci. Lëg gu njëkk gi mooy parti Pastef, lëg geneen gi ci des mooy coalition Diomaye Président. Ci jamono jooju, Source A mi ngi ñuy xamal ne coalition Diomaye Président convoqué na aw ñooñam samedi ji di ñëw ngir ñu war a waxtaan ci texte yi tënk seenu doxin ak kuréel gi ni ñu ko war a tëgg.
Vox Populi gis ne tontul politique la waa Diomaye président indil Ousmane Sonko 24 heures ginnaaw sortem bi mu def keroog. La Baba Faye bokk ci Moncap di Mouvement national des cadres patriotes ni ci Point Actu. Mouvement national des cadres patriotes di ñu wax ci xët mu njëkk Point Actu ne taxaw naan Pastef moo tax Diomaye jot ci nguur gi, loolee ku ko wax yaa ngi soppi histoire politique gu Sénégal. Réew mi di Sénégal, faux billets yi niñ fi mel ñoo ngi bëgg a jéggi dayo. Ubbil Réew mi quotidien, ay faux billets yu toll ci 2 milliards moom la ñu jàpp ca Kër Massar.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille ak Enema Sanders ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ci yem. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Fatou Kiné Diop ci digital bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène. Ñu ngi leen di gërëm bu baax te di leen di sant ci teewlu bi. Ci kanam tuuti seen journal, maanaam info, xibaar yi ñu jagleel weeru koor gi, journal du Ramadan, di ngeen ci ànd ak Nafissatou Sila.